الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبلا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ànd ak association Ali Imran Asura. Ku ko wax sa xel day dem ci Oustaz Alioune Sall, waaye day dem ci taxawaayu Ali Imran. Ci biir Ali Imran TV ngeen ko fas yéene amee. Oustaz Alioune Sall teew, Imaam Ahmad Dame Ndiaye teew, ñu indil leen thème bu méngoo ak jamono ak suñ mbiri diine, firi leen ko, faram fàccee leen ko. Oustaz Alioune, bis boobu daa mel ne jar naa waajal.
Bis boobu jar naa waajal, sëñ Mbàkke. Waajale ko nañ ko daan waajale, rawatina nañ ko waajale daaw.
Dëgg la.
Ren nag Yàlla daa def ñu am suñu yëfi bopp, parce que ci ne jaarale incha Allah bu ñu tam xaritee ba ci ëllëg sa, muy Ashura, ñu defe ko nañ ko daan defee. Buñ ko mënta defee fañ ko daan defee it, defe ko nañ ko defe woon daaw, te am luñ ci yokk incha Allah.
Ñu war a ànd ak mbokk yi ci benn plateau spécial ci biir Ali Imran TV.
Ali Imran TV, benn plateau spécial, Cheikh ko suñu mbokk sa Ahmed Dame Ndiaye, Cheikh ko yow mi nga xam ne bu keroog yaa yor kàddu gi di jox ki ak di jox ki incha Allah.
Incha Allah, loolu am na solo Oustaz. Xam naa kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ne mooy partenaires yi ñu war a ñëw ànd ak ñun ci sponsorisé jotaay bu mel noonu, waaye woo it ñi nga xamante ne ñooy abonné yi nekk ci biir chaîne bi, ñu ànd waajal ko te partagé ko, yëgle ko ba mu gën a yaatu.
Wax ji am na solo. Jombul ñi nga xam ne ñooy sponsorisé, bind nañuy lettre pour bëgg a dem ci ñoom, ndax ñu jàpp ci liggéey bi, seen bi mën koo tas, ñëpp jot ci. Rawatina ñi nga xam dañoo abonné ci seen bi ba noppi nag di laal notification boobu, sëñ Mbàkke, te di ko partagé. Bëgg nañ daal ñëpp seetaan ko ci bis boobu incha Allah, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon soppee Oustaz Alioune Sall yi, ñi nga xamante ne seen diine ñor na leen, ñi daan bàyyikoo ci région yi, di bàyyikoo ci biir dëkk bi, di ñëw ca terrain Castor di ànd ak Oustaz Alioune Sall ak association Ali Imran. Ren Ali Imran Asura ci biir télévision Ali Imran TV la ko fas yéene amale. Jërëjëf, kon nag dig daje booba incha Allah.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مسابع عدالة الله. Mbokk yi di bàyyi xel Ali Imran TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu tàmbale suñu cant ak suñu nuyoo ak ziyaar ci Oustaz Alioune Sall, borom kër gi, di ko ñaanal suñu borom fi kaw fanam, yokk ko ba li mu yéene yépp mat. Ci noonu la ñuy nuyoo mboolem kilifa diine yépp ak mboolem kilifa aada yi ci réew mi. Xanaa tàmbale suñuy baat rek ci tiis boo xam ne dal na ci Sénégal gépp, di jaale xalif général Thiénaba di Serigne Abdourahim Seck ak Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu leen di masaw baax baax, di leen ñaanal suñu borom dotti yërmande ak leer ci ñoom. Ci noonu rek la ñuy tourné ci suñuy gan, ganu bés tey nga xamante ni ci kër gi lañu bokk, kenn ki di Serigne Alaaji ñoom mu nekk Serigne Alaaji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Kumba, di la ay nuyoo, mboolem téléspectateur yi nga xam ñu ngi seetaan Ali Imran TV ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di ñaan suñu jotaay bi nekk jotaay bu Yàlla gërëm.
Amin, amin.
Rek Seydina Ahmed.
Amin. Ci noonu rek la ñuy tourné suñu càmmoñ, fekk suñu mag boobu di soxna Seynabou jox na ko. Yaa Seynab, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Kumba, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Seynabou. Xanaa rek ne waa Al Imran yeboo ngeen ubbi seen nopp, amaana tey di ngeen fi déggee lu ñu mësul xam, nga xam ne tey waa kër gi ñoo ñëw ci kër gi te lu fi mësula am la amaana wala barewegul lu mu fi am. Xanaa rek ñu dugg ci li nga xamante ne moo tax tey ñu teew fi. Ku dégg Al Imran, dégg nañu ñëpp oustaz naan Al Imran c'est la famille d'Imran. Kon xanaa ñu wëlbati ko rek ci kilifa gi di sëñ Alaaj, ne ko sëñ Alaaj, Al Imran moom maanaam nu mu sosoo wala luy Al Imran ci boppam?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi. Soxna Kumba, question bi am na solo, macha Allah. Waaye nag li olof naan, ku ñëw ci kër da ngay jaar ci bunt bi. Ñu nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ Oustaz Alioune Sall, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Mu gunge ñu ba ci kanam ak kanam.
Amiin.
Ndax tey tur yow tur muy Ali Imran, xëy na saar aw saar la wu ne ci alxuraan, mais tey ñu ngi koy dégg ci yu bare bare yoo xamante ni lépp alxuraan la. Waaye mën na am tur wi Lañ jël ci alxuraan. Mu doon tur woo xamante ni fi ne li tax Oustaz Alioune Sall taamu ko ba wax ne tuddee mbooloo mi muy daafee daawa, tuddee ko Ali Imran. Day jàngale di wax ne bi Yàlla tànn dafa waxoon bi mu ñëwee kër Nuux dafaa jël Nuux kese. Bi mu ñëwee kër Ibrahima mu jël njaboot Ibrahima yëpp. Bi mu ñëwee kër Imran mu jël njaboot Imran, Ali Imran gépp. Léegi nag xam naa moom loo idée boobu, xalaat boobu mu am mooy kon moom ñi mu àndal na fexe bañ doon njabootug lislaam. Te njabootu lislaam bu ñu ko waxee, li ci jiitu mooy njabootu alxuraan. Xam naa nag pour bañ a guddal ci question bi, damay wax rek ni départ bi nga wax ci Ali Imran, xam naa pour wax ko ginnaaw plateau bi dañu ko seq sama jigéen mi soxna Zeynab, te nit ki bu la jiitoo fenn même bu doon benn fan, xam ci loo ci xamul. Damay bëgg ñu delloo ko question bi moom mu dugg ci foofu. Man incha Allah ba ci kanam ba ma laaj ci yeneen ma tontu ci bu neexee.
Sëñ Alaaji nag kontaan naa lool. Honneur aux dames, ndaxte comme que soxna yi ay jàmbaar dëgg lañ. Ndaxte li day firnde ni soxna Xadija ni mu taxawee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñëw ci Ali Imran fekk suñu mag soxna Seynabou mu nekk ñi nga xamante ne tey bokk nañ ci ñi nga xam ni ci fondateur yi la ñu bokk wala teewe nañ fondation bi. Kon soxna Seynabou, ñu delloo leen question bi, Ali Imran moom nan la soso?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Soxna Kumba, ñu ngi kontaan ci invitation bi, macha Allah, di rafetlu sa liggéey yaag ñi nga àndal yëpp. Comme ni ko Alaaji Ñang waxee, kër boo ciy dugg danga koy jaar ci bunt bi. Ñu ngi beral ngërëm ak sant suñu kilifa gu baax gi di Oustaz Alioune Sall, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér ak njabootam yépp, macha Allah. Pour dellu si question bi nga ñu laaj, nu Ali Imran soso, xëy na am naa lu ma ci mën a wax. Ndax olof day wax ne maa fekkee laa bëgg. Te daanaka lépp fi la ma fekk, donte xale laa woon lool nag, macha Allah. Ndax Ali Imran mi ngi sosoo foofu ca Jëppal, ca kër Oustaz, 1996 lañ ko sosoon ci kër Oustaz, créé fa ay mbir yu bëree bëri ci wàllum jàng ak jàngale. Mu uuf ñu, yor ñu ci yorin bu rafet, ñu xam lu baree bari nag ndax jëmmam tax. 1996 la commencé. Ñu àndoon ko ak ay soxna, àndoon ko ak ay góor yu baax, macha Allah. Aha.
Ndokkeel naa soxna yooyu bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, jamono fi mu toll dafa yombul ci ñu gis taxawaay boobu. Kon amaan ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel dinañ xam Ali Imran, maanaam ci kaw gàttal rek li nga xam ne moo ko tënk. Waaye comme que maanaam centré wuñu tey thème bi ci Ali Imran dëgg-dëgg sax, li fi xew moo di li wund mu di Ashura. Ko xam Ashura ne oustaz da ko doon def fu mag, fu yaatu, nga xam ne ñëpp dañ fa doon teew toog fa. Kon nag yell na su Ashura jubsee, ñi nga xam ne sopp nañ oustaz, bëgg nañ oustaz, nga xamante ne seen dal ak seen yëngu yëpp oustaz la, ñoo xam ren Ashura bi ni muy demee. Kon dañuy tourner ci ki nga xam ne bokk na ci membre d'organisation bi di sëñ Alaaji Ñang rek. Ñu ne ko Ashura bi ak Covid bi moom, sëñ Alaaji, ni mu doon amee lay amee ci neexaay gaag, maanaam ñu jàkkaarloo oustaz di ko xool wala na?
Waa soxna Kumba, xam naa soo ma xoolee sax xam ne man moom neexu ci man, ndax ni ma daan préparé Ashura daana am ba mu jàll nit du ma gis ma wax ci. Mais xëy na tey façon bi mu nar amee moo waral sax plateau bi tey.
Sëñ Alaaji nag, ah.
Waaw, danaa ñëw, dana may ma rek, danaa ñëw. Li doon wax mooy bunt bi moom boo ci duggee damay départ ci wax ne bu ñu waxee Ashura rek wax Ali Imran, parce que buñ ne Ali Imran tey tudd ay daara, tudd tey lu mel ne fii ñu nekk tey muy ab télévision, tudd ay bagages yu bari, ay support yu bari yoo xam ne fii ne tey mu ngi dund ci turu Ali Imran grâce ak ay nit ñoo xamante ñoo ne ci ginnaaw di liggéey liggéey ba mu solo, te xëy na kenn du leen gis wala kenn du leen dégg. Xam naa ma jukki ci ñenn rek, mooy ñi ma seqal bureau bi, donte mënu ma lim ay tur tey, ma teew fi ci seen tur, ci turu Ali Imran gépp, waaye teew fi ci en tant que koo xamante ni moom lañ dénk commission organisation ci Ali Imran. Léegi nag casquette boobu ma sol nga xamante ni bureau national moo ma wax solal, ñooñu laay nuyu, di ci jiital suñu amira muy soxna Aminata Diop, ndax nga xam ni moom ndeysaan soree tax, mais bu fi nekkoon tey fii ñu toog nii tey moo fi toog, ndax li ñuy wax ñëpp moom la Yàlla dogal. Moom bu fekkoon ne ab dund la, moom mooy ndey ji, ñun xëy na ay sët lañ ciy doon. Waaye nag Li am solo ba am solo mooy laaj nga laaj bu am solo ci lu jëm ci Asura bi, ndaxte Asura ku ne xam ne daraan am di amee ci amin woo xam ni mboolem fu nit mës daan nekk ci Sénégal wala sax ci àdduna bi, da nga daan am yéene fekk ko, ndax la fa daan xew doon am njàngale moo xamante ni ñun ñëpp daan nañ nangu ne bu amee ren déwén lay amaat, ndax ñaar ña koy seq te xëy na buñ ci egg rek ma wax seen tur, waaye may waxee ci turu mbooloo mi ne xëy na Asura dina am ren, mais nag du am na mu daan amee, na mu amee woon daaw lay amee waat bi mooy bi ñu neexul bi, te mooy Asura boo xamante ni nit ki li ko ciy boole mooy mu yëg ni tey bis bi daana ko dund ak ay mbokki jullitam, ñu ko daan yokk ci diineem, yokk ci wàllum dëkkuwaayam, yokk ci mu xam réewam, parce que thème boo xalaat ci àdduna jaar na ci Asura. Thème actualité boo xalaat jaar na ci Asura. Suñu ñaari sëriñ yooyu ma fartuwaay seen tur, muy suñu sëriñ Oustaz Alioune Sall ak suñu sëriñ muy Imam Ahmad Dame Ndiaye, daan ko traité ci angle yoo xamante ni macha Allah, ku fa mës a yendu ba ngoon yow doo doyal.
Yaakaar naa kay Imam Ahmed da doon jël, après oustaz jël.
Mu ngoog noonu la, moo tax ma waxee ko man ku fa mës a yendu ba ngoon doo doyal, ndax bu Imam Dame mosaan xëy mooy yendoo ñun. Yendu bi mooy tàmbali ñun 10 heures ba tisbaar. Kenn du doyal. Ñu ne garaaw nañ jox oustaz, buñ demee def yi fi faale ñëwaat. Oustaz jël ñu moom it ngoon gi ba ñu bëgg jël timis sa kenn doyal. Ndax rek ay thèmes yu am solo yoo xamante ni mbooloo mi tudd Ali Imran dinañ ko waajal ci waajin woo xamante ni dinañ fexe ba mu méngoog jamono, nekk actualité. Ñoom it yaa ku ne xam na ne leen Yàlla may ci wàllum jàngale. Suñ ko jàngalee, lu waay gàtt gàtt àlluwe, soo toogee di nga ci jëlee loo xamante ni boo ñibbi di nga xam ne fii tey nga ñëwoon, du journée boo perte. Léegi nag loolu bu daan am, wax dëgg Yàlla, amin wi heure bi doon na fekk ma nekk ci kërti kërti boo xam soxna ko ma kenn mënu ko wax. Mais 2 at yi moom, xam naa li may feebar loolu see bokk, mooy amatuma benn activité bu may yëg, mooy day yomb ci man ba xam nga programme bu ñu la wax naan la daan bi muy tàmbali, mi ngi tàmbale ci benn baas.
Benn bâche.
Su ma la waxee benn baas, du baas yu mag yi de, benn baas bu ndaw boo xam ne su ma juumul li ci nekk ci nit, suñu matee 20 nit mu fees.
Est-ce que.
Tàmbale ko ci buntu kër sëñ bi muy Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Ñu jekki-jekki bâche yokku foofu di ab rii bi ñu dem ba mu yàgg xaytuñ ca ay mbokk yu baax yor liggéey bi di ko omat. Mën naa citer kenn rek nga xamante ni kenn mënu dem bàyyi ko Yàlla, mooy ku ñuy wax sëñ Alpha Diallo, doon jàmbaar ci liggéey bi te ba pare nangul feeñ, kenn xamu ko. Mais tey fu Ali Imran yegg ci organisation, ku ñeme moom moo la dee. Ñoom ñoo ca nekk gaa yi ba xëy bis rek nekk fii war naa mën a génn fii, ñu bokk ak suñu mbokk jullit, xëy jëlee ko ci buntu kër sëñ bi, yóbbu ko ci terrain Castor bi ñëpp xam, mu fay am ay at. Daanaka suñu wax 96 ba normalement ba 80 ba 2019, mi ngi amee terrain Castor, diggante Castor bokk kër Oustaz ak terrain Castor. Daaw ren nag nga xam ne ñun li fi xew moo fi xew, te ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, mu dem fu mu dul lore kenn, muy corona mi nga xam moom moo ñu topp ba ñoo bàyyi, te ñu ñaan Yàlla mu bàyyi ñu. Tax ñu koy amal, di ko amal ci amin woo xamante ni ñun ñu dénk organisation moom gënaluñu. Waaye nag dañuy wax ne Wolof day wax ko amul ndey nga nàmp maam. Mooy waral bu ñu amee ci yeneen façon woo xamante ne xëy na bu ñu yeggee ci question ba mu gën a xóot, danañ wax ne ren nii lay amee. Waaye daal du amee nam daan amee ci terrain Castor. Waaye da
Dëgg fa Yàlla, tontu lu.
Waaw, neexul. Xam nga lu tax? Ku seet ni dëkk bi bindoo, lii fi ñëw nekk fi, ñun ñëpp, man moom man ren ku ma waxoon doo amee Asura ni mu daan amee, du ma ko gëm. Man demoon naa ba jàpp ne dem na, ndekete moom demul, daa làqatu ci koñ bi. Bi mu xaaree ba ma defar sama planning Asura ba noppi rek, mu génnaat fas yéene koo yàq. Waaye nag dina ko yàqee ne mënul yàq Asura ci moom. Li mu mën a yàq mooy ñu dajaloo daan xoolante ci bët, ay mbokk julli saafonte. Xëy na boobu lañ dul am. Mais incha Allah dinañ ko dund en direct grâce à Ali Imran TV. Xam naa ma far profité waaye waxaale ko. Ndax daaw ku gis ni mu amee mooy dañ ko defoon mu nekk Asura télévisé. Ñu defee kon si benn seen à la place fii, ñëpp xam ko. Ñoom ñu jàpp ci bu baax a baax a baax. Xëy na sax tudd seen tur waaye dara, ndax ku def lu baax ñu yokk muy 2STV. Yàlla ñu ñaan ren ñoom it ñoo bokk ak ñun. Waaye nag Olof day wax naan, xaw ma nu ñu koy xeeti sax, ku sa kër baay taal reer doo reeraani. Léegi nag loolu mu indi baatu ñun ren du ñu reeraani ndax dañu am Ali Imran TV.
Alaaji, tegal foofu baax.
Incha Allah, jërëjëf.
Ci suñu mag bi nga xamante ne macha Allah nekk soxna Seynabou, ku xam maanaam daxwa am ab woote, xam ne maanaam Sénégal gi wala ak réew yu bari baaxuñ gis jigéen, donte ndaw nga, nga ciy góorgóorlu di ci jàmbaar. Ashura yooyu noonu, nan nga ci doon dundee, di ci dem, di ci Yéeg ak daanu ak waajur yi noonu kërti kërti yeeg Ashura bi, nan nga ko doon dundee daal réellement?
Waaw, macha Allah, soxna Kumba, ñu ngi lay santaat bu baax. Affaire bu neexoon la, Kumba, ndax Yàlla daf ñoo dimbali ñu gimbee ci kanamu oustaz. Li Baye Fall wax léegi moom moo ci nekk. Ashura bi, biñ ko daan commencé, benn bâche lañ doon def ci buntu kër oustaz. Daal dem loué ay chaise, temps yooyu chaise yu weñ yooyu ñoo amoon. Buñ ko daan préparé, dañ daan dem di def ay quête ci biir marché Castor bi. Ñi nekk ci daara ji ñëpp dañ leen di sas ay cotisation, muy jigéen comme muy góor. Ku nekk indi li nga am, ñu dugg ci koñ bi, fu nekk ñu dugg fa, ndeysaan, ànd kook suñu kilifa gu baax gi, mu jàpp ci lool nag, seetaanuñ ci dara, lu ñu manqué mu daal di jël jox ñu. Ñu koy commencé benn bâche, ak ñëwaat ñu def ñaari bâche, def ñetti bâche, dem ba occupé koñ bi yépp, macha Allah. Looloo ñu fa jëlee, daal ñuy yóbbu si terrain Castor bi. Mu nekkoon affaire bi nga xam ne dafa neexoon, nekk xale, nekk ci yoonu l'islam di ko organiser, macha Allah, ànd ko ak ñoom Amina Diédhiou bu Jamil, ñoom Babacar Gueye, Mouhamed Lawson, ñoom ñëpp dañ ci nekkoon di ko jàpp. Ñu nekkoon benn famille bi nga xamante ne daal moom, macha Allah, taa Aminta Diop ñëwaat nag moom gën a dëgëral, macha Allah, gën ci jàpp. Lu neex la woon.
Kon oustaz, li mu doon woote ci famille Imran, kon amoon na ko wala am na ko? Nga xam ne neex googu ak boole googu ak bëggante googu mu ngi fa woon ci surtout ay jigéen, nga xam ne mbooloo yu bari jigéen dañuy xiiroo ak ngaayoo. Léegi Ashura bi, maanaam objectif bi moo nekkoon ñu xamal ñu nit ñi xam oustaz, wala nit ñi xam message bi oustaz di jiit, maanaam lan mooy motivation ba xam ne Ashura ngeen ko doon taxawal?
Waaw, Ashura dafa nekk affaire bi nga xamante ne li Baye Fall wax sànq, thème boo xalaat ñëw na ci Ashura. Lépp li nga xamante ne dañ koy jël comme thème, oustaz di ko waxtaane, dañ koy def ci Ashura. Dañ koy def pour jàllale message bi, nit ñi xam seen diine. Dañ koy def aussi ngir boole gi oustaz boole Ali Imran. Oustaz daf ñoo boole, macha Allah, ñu bëggante. Ku gis sa morom da ngay mel ni yéen a bokk ndey ak baay. Te loolu dafa neex. Dañ demoon foofu moo ñu gënaloon suñu biir kër yi. Ndax man mën naa wax ne sama kër papa ak këram jéggi tali moo ñu séparé. Te boobu xale bu tuuti laa woon. Mais lu neex la nag. Te ba tey jii, macha Allah, mi ngi neex. Gaa yaa ngi ci jàpp ci lool. Waaw, ñoom Baye Fall ñii kenn amul seen fay. Waaw, macha Allah.
Li ngeen wax nii daf ñuy fàttali benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne maanaam mbokku dëgg mooy mbokku pas-pas. Nga xam ne jéggi na deret, jéggi na lépp, waaye pas-pas gi nga xam ne bokk nañ ko moo tax neex gi mu neex, dund gi mu dund, xol yi di naan. Kon sëñ Alaaji, tey nga xam ne jigéen ñi, soxna yi, gis nga leen niñ ciy taxawoo ak yooyu xat-xat yeeg métti métti gi, tey Ashura bi lu mu métti métti, maanaam mbégte gi ngeen ciy jële ak oustaz, lan maanaam lan la ñu defal ba mu jaral la obstacle yooyu yëpp nga briguer ko, kii ko rek?
Waaw, xam nga damay seetaan benn émission bu ñuy wax, ñuy laaj ñu lu la sëñ bi defal. Mais ñi moom ku ñu laaj lu ñu oustaz defal, foofu man mënuñu wax ci émission. Xanaa kay dañuy wax rek moo ñu defar.
Alhamdulilah.
Voilà, ñu doy la lool. Leneen li sopp nag mooy daf ñoo yore ay jikko yoo xam ni moom ñun bëgguñu mel ko sax, ñun melaguñ ko. Waaye ñu ñaan Yàlla moom mu ñaanal ñu mel ko. Ndax li mu yaree mooy kuy liggéeyal sa, day wax kuy liggéeyal diine doo sonn, doo tàyyi, doo démissionné. Ba pare doo déglu ñuy wax. Xam naa ñu loolu ñu motivé. Ndax ku ne xam ne ndaw moom bu xëyee des fois song yu mel nii, loolu dana ko dégg. Waaye nag olof day wax la mu saf ko ma ca ko xam. Léegi nag ñun xëy na fii lañu Yàlla boole muy Ali Imran. Te nag wax dëgg Yàlla famille bi ñu boole neex nañu. Ndax ku ne ko soxna si tuddee rek, c'est pas pour rien Oustaz Alioune Sall choisir tur woowu. Parce que tur wi mooy tax boo fi duggee, koo fi fekk muy jigéen, soit dana doon sa sœur, wala mu doon sa yaay, wala mu doon sa soxna, ni ma ko mën a waxee, ndax am na ci ñoo xam ne si lañ sëy, wala mu doon koo xamante ni yow fi mu ne wóor na la ni tey yemale woo ko benn jigéen. Koo fekk muy góor, mu doon sa nijaay, wala mu doon sa papa, wala mu doon sa grand frère, wala mu doon sa petit frère. Loolu noonu la sëñ bi bëgg ñun ñu dund ko, mooy dund famille boobu. Loolu nag moo neex neexaay boo xamante ni buñ la ci dénkee benn cër, lu cër bi xaw a, du ma wax tuuti, lu woyof woyof, yow day rëcc yow. Day rëcc yow ba damay wëri say mbokk bokk ak ñoom. Man moo tax ci Ali Imran xam naa damay wax man maay, xam nga nu ma ko waxee, man maa sonal waa Ali Imran, ndax man maay nekk di def ne maay def naa, waaye nag lépp lu ko waral mooy man maa bëgg mel ni sëñ bi mel te mënuguma koo mel. Li ma wax ko mooy di ànd ak kilifa Ak li ko yee suñu borom may. Ak fi mu toll. Nga ànd ak moom ren la def 21 at.
Ndeysaan, loolu yàgg na.
Wallaahi azim.
Sëñ Alaaji boobu man est-ce que gane si na?
Ah waaw, ba yàlla baax na. Waaye daal xam naa ne ren la def 21 at parce que bi ñu njëkk a jàkkaarloo ba ne ko damaa bëgg doon sa Baye Fall 2000 la woon.
Est-ce que
Te ñoo ngi 2021. Mi ngi xewoon Pikine Cité Pépinière. Xëy naa dina am mbokk yoo xam ne bu ñu seetaanee nii danañ wax ne loolu fekkee nañ ko. Boobaa tey jii juguma ci ëttam bi. Léegi nag loolu noonu moo ma jural man fi mu ne ma dem ba mu yàgg ma yëg ni man mii liggéey suñu borom bi dama yàlla dama cee nar a boole. Jaare ko ci jëmmam. Waaye baat bi ma doon wax bu wax bañ ko tëb mooy li mu yare képp lañ war a mel mooy bëggante te yàlla tax. Te loolu moom xam naa ku wax Sénégal wala wax àdduna wax Oustaz Alioune Sall ne ci njabootam nga bokk. Ku la seen war naa gis loolu ci yow. Ba tax na fi ne amuñu lenn loo xamante ni ñu ngi ko def ci Ali Imran lu nit di jàpp ne coono la bu ñu yëg amul. Au contraire ay bànneex la ci ñun. Parce que loo xamante ni say fukki fukki morom wala lu ko bëggoon nañoo nekk xëy na fi nga nekk. Yàlla baaxee la ko. Donte ñoom xëy na sax soo demee ñoo la gën doon jàmbaar. Mais yow la yàlla baaxee nga nekk ca. Yow loo ca def da nga ko xeeb ndax yëg ni bu dul woon yow di sa morom. Te xam na kon subaa kon yaay nekk ci place ko naan ay su ma nekkoon fi kee nekk. Loolu tax man Baye Fall moom tur yi sax yaa ngi koy wax tudd ndax sànq alaaj nañ nga doon wax, mais man turu Baye Fall ba ma dàqal.
Waaw.
Alaaj nañ nag moom baax na ndax waay jur wi, waaye Baye Fall bi buñ xamee li ci topp man moo ma dàqal. Ndax li ma dàqal mooy bi may wax ne man maay Baye Fall Alioune Sall dëggantaan njaay. Comprendre moom sax li ma doon wax. Au fur et à mesure may màgg laa xam ne man ndekete tur woo jëloon bu doon bii du baax. Parce que pour définir turu Baye Fall mooy koo xamante ni lim dëgmal du ci yëg naaj bu tàng, du ci yëg ker gu sedd, du ci yëg taw, du ci yëg coono, du ci déglu nit. Xam fi mu jëm dëgmal na ko pare na ci. Léegi nag esprit boobu ñu jël tuddee ko Baye Fall, man moo tax mu neex ma ba su ma nit nee noo tudd dama naan da ngay wax Baye Fall Alioune Sall parce que xam naa loolu moo ma ciy génnee. Mais nag soxna ko ma soo bëggee wax lépp daal mooy liggéey bi daal moom man Baye Fall ak ñi ma ko seqal. Xam naa profité waa nuyu waal samay mbokk Baye Fall ak Yaay Fall yi. Te yow yàlla boole la ci. Ak ñi ma toogal plateau, xam naa tey mën naa plateau bi moom ñun Baye Fall Yaay Fall yi.
Yaay Fall ñoo ko moom.
Waaw, léegi nag xanaa profité nuyu la ñun ñëpp ci day am liggéey yoo xamante ni buñ koy def kenn la ñuy dégg. Mais fekk mbooloo mu bari na ci ginnaaw. Ñoom ñëpp ñooy xale, man ma mag ci, xam nga su ma nee maa mag ci mbooloo mi, kon ça veut dire moom ña fa nekk doon nañu ay xale lool. Wante ñu bokk gëm-gëm bi, bokk gëm li ma gëm man, ñu dox. Mooy yëg ni ci lenn lañu Oustaz Alioune Sall woo mooy nañ liggéey suñu borom. Nañ taxaw daawa bi. Nañ fexe ba message bi muy jàllale moom ñu tasaare ko. Loolu nag moom du mission bu ndaw. Moo tax gars yi itam maa ngi nuyu di leen baax di leen ziar ñoom ñëpp muy Baye Fall ak Yaay Fall yi. Ci jotaay bi ñu nekk nii di xaaraat yeneen question incha allah.
Jërëjëf sëñ Alaaji, wala naa ne la Baye Fall rek. Baye Fall Oustaz Alioune Sall mu gën a mate. Kon xam naa foofu Baye Fall am Yaay Fall dina am ci côté bi nga xam ni lu góor yàlla nekk kese mën na ñàkk sotti, soxna yee fi nekk ngir leen defal, góor yàlla itam ñoo fi nekk di defal soxna yi. Kon Yaay Fall bu mag baa ngi ni di suñu magu bopp di soxna Seynab Diop. Nga xam ne tey Ashura mooy événement bi ñu jub si nga xam ne incha allah yaakaar naa jeudi la war a nekk ginnaaw tamxarit lendemain bi nga xam ne neex gi mu doon neex ñuy jàkkaarloog oustaz te amatuñ ko. Léegi li fi présent mu di que ni amaana sëñ Alaaj dina ñëwaat ci loolu noonu. Léegi lan ngay digal ñi nga xamante ne ay ndaw lañ jug war a nekk ci benn yoon bi te amaana gindeekooguñu? Yow tey en tant que soxna, suñu moroom soxna yi soo gisee seen doxalin lan la leen di digal ci Ashura bi ñu profité ci def yenn yi?
Alhamdulilah, waaw loolu dëgg la ndax heure bi daan na fekk ñu waajalee ko beneen façon waajal bu ni mel ni ko Baye Fall waxee. Mais comme yàlla dafa dogal indi fi mbas mi nga xamante ne suñu borom moom moo ko dogal. Ñuy ñaan yàlla mu jëlee ko fi. Ba tax na niñ ko daan defee ci jàkkaarloo ci gis ñi nga xamante ne fu ne la ñuy jógee. Am na ñuy jógee ba ay Ziguinchor, waa Mbàkke yi, waa kër Oustaz, macha allah kenn du des. Ñii di ñëw di fanaan si ren mënuñu ko, daaw aussi mënuñu ko, yàlla na ko fi yàlla yemalee. Li may digal suñu mbokk jigéen ñi rek mooy ñu delloo suñu bopp ñun ñëpp rek si yàlla. Parce que diine rek moom moo am solo. Rawatina si jigéen, rawatina si ndaw. Bu la yàlla dimbalee nga nekk ndaw, teelal jublu si sa yoonu diine. Bu la yàlla dimbalee tamit boole la ak kilifa yu baax. Ku si mel ni oustaz Alioune Sall nga xam te ne li Baye Fall di wax dëgg la. Man dama mën naa ko dëggal. Ndax ñun moo ñu defar.
Bu ñu awul ci benn yoonu àdduna bu jubadi, ginnaaw Yàlla moom lañ koy santee. Nu ñu mel rek Man yàgg naa wax ne nu ñu mel rek moom la.
moom la.
Lu nit di gis ci ñun luy nuru diine, ñu koy xemmem ci diine rek, nañ xam ni moom la, moo ñu teg ci yoon. Ndax jëmm ju baax la, soxna Kumba. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér. Di dénkaat sama mbokk jigéen ñi, moo xam mag moo xam ndaw, nañ wiññeekuwaat, àdduna bi jeex na ba pare, ñu aw ci yoonu siraatal mustaqim, jéem a jàng, jéem a xam ni ñuy dundee suñu diine. Di profité waala tamit di sant yaay faal yi. Ndax Baay Faal a ngi nii, yaay faal yaa ngi nii, yow mii si nga bokk, macha Allah. Soxna Sofiyatu di ko nuyuwaale, di ko ziyaaraat ak soxna yi ñu àndal yépp liggéey bi. Ndax bu Ashura jotee, damay jiitu ngeen topp sama ginnaaw. Te lu ma wax ni aw leen ni ngeen nangul ma ko. Ndax li tax ngeen nangul ma ko, da ngeen maa fekk si nangul ma ko. Ma leen di teg ci ay yoon, ngeen koy organiser organisation bi nga xamante ne suñu paree, oustaz suñuy ñaanal, man sama rangoñ day sotteeku. Ndax dama ciy kontaan. Moo tax yéen ay xale yu baax ngeen, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ànd bi. Bàyyi noo suñu càmmañ yi, Baay Faal yi, ñu continuer di liggéey si Ali Imran.
Amiin. Xam nga man su ma gisee soxna ci taaru sëñ Ablaye, maanaam ba pare di wax ci maanaam diine, daf may neex. Te li mu wax ni ci oustaz, man oustaz bi ma koy xam yaakaar naa su dee am naa 7 ans doo ko weesu. Ci Daaru Salaam Gay fi mu naan Gay Tamba. Ndaxte falaa gane àddina, falaa ko doon gis. Ma doon tooñ naan sama mag bi, borom sikkim bi. Yàlla la muy dogal, avant ma am 10 ans laa commencé di ko topp, di ko déglu saa su ne. Te li may wax sama benn xale, ma ne ko oustaz ku ko bëgg ba jonjanteeg moom yaay rus. Kersa gi ngay am mooy oustaz cër bi mu lay jox, fonk gi mu lay fonk ak bëgg gi mu lay bëgg. Maanaam yow moitié bi sax doo ko ko delloo. Amaana nag wax ci koo bëgg moo yombul. Kon dañ fay yemale suñuy wax rek, jox sëñ Alaaji mu wax ñu déroulement bi nga xamante ne programme Ashura Ali Imran ren dina ko am incha Allah.
Voilà, incha Allah, soxna Kumba, xam naa li nga wax moo am rek. Émission bi moom bu ñu fi bëggee nekk di ko jaarale ci oustaz ak ci gars yi moom dana kii, waaye Ashura rek moom incha Allah yéene biñ ci am mooy mu jaar fi mu jaaroon daaw te mu dàq ko. Ndaxte ku ne xam na ni yéene bi ñëpp amoon mooy mu ñëpp dajaloo. Junñu ne ko sànq tàmbali bi. Mais li fi xew muy mbas, soxna Zeynab wax ko léegi, tax na loolu mënul am. Mais déroulement bi li muy demee incha Allah mooy dana am.
Dana am.
Loolu moom moo ngi ci dal xel ñëpp, dana am.
Alhamdulilah.
Amin bi muy am mooy képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga abonné ci chaîne bii di Ali Imran TV, suñ borom dina dogal nga mën ko seetaan en direct. Incha Allah. Lendemain Tamxarit lay nekk. Su ma waxee lendemain Tamxarit mooy Asura. Mais kon mooy bu ñu reeree ba ci ëllëg sa.
Lekkee cere yi.
Waaw, ba ci ëllëg sa, lekkee cere yi boobu yaa dañ faale ñoo fi di yaakaar dañu commencé reer. Mooy bu ñu lekkee cere yi ba ci ëllëg sa incha Allah, tombeek alxames lay doon incha Allah rabbi. Ñu fas yéene mu doon à partir de 15 heures. Nga xam day fekk nit ñi xëy nañ añ ba añ ba taal ataaye. Ku nekk toog sa télé jàkkaarloog Ali Imran TV. Mu fas yéene laa jox defal Asura en direct. Ñoo Ahmed Dame Ndiaye jaar fa mu daan jaar. Oustaz Alioune Sall jaar fa mu daan jaar. Oustaz Mbacke Sylla modéré ko. Bu soobee Yàlla noonu lañ bëgg daal mu doxee ko. Ñu ñaan mboolem Sénégal ñu waajal ko te xam ni la fa nar a génn ren. Soo seetloo ci ban àll bi sax ñu ngi ko def, mais waxuñ thème bi. Ndax xam naa daa bokk ren ci feem yi ñu jël mooy feemu nañ nëbb thème bi. Ndax nit ñi mu ñëpp mën a xaar, bëgg a xaar ban thème la ñuy joxe ren. Mais man nee naa sax boobu jeex jub na ma, nañ deñ thème bi rek. Waaye daal thème la boo xamante incha Allahu rabbi am naa njort ne na Sénégalais yëpp waajal ko. Muy alxames ji ñëw bu dellusee. Fu nu añee ba noppi ñëpp taal télé yi, woo xale yi. Surtout xale yi. Surtout xale yi. Su ma waxee xale yi mooy dañoo nekk ci réew mu doy waar woo xamante ni fi ne koo wax mun la ñun amatuñu référence. Koo wax ñun la mun ñu la ndaw ñi fu ñu jëm. Àdduna di yàqu te yàqoowu ci mag, di yàqoo ci ay ndaw. Te loolu moom dalul xel. Bu doon yàqoo ci ay mag sax nga ne mag ñi leen jeexal. Mais di yàqoo ci ñoo xam ni li leen seeni waajur di ñaanal mooy nañ mujj àdduna. Ku war a mujj àdduna moom wax dëgg Yàlla war na am noo mel. Moo tax may wax ni bis boobu daal maa ngi koy ñaan na waajur yéeg ñëpp taal télé yi, abonné ci chaîne ci YouTube bi Ali Imran TV, woo njaboot gi ñu bokk dund Asura bi. Parce que bis la boo xamante ni feet la ci ñun. Ñun doon feet ci ñun mooy moo profité waasi di wax ne ni ko saa waxe kullu aami wa antum bil xayri, ñu ngi ci at mu bees moo xamante ni tey la am benn fan di weeru Tamxarit. Ñu jeexal suñu atum julli ñu jeex démb.
Tey ñu tàmbali suñu benn fan. Nga xam ne bis bi Asura di am mooy tombeek at mi di am 10 fan. Incha Allah rabbi. Ñu ñaanal ñëpp, Yàlla ñu Yàlla defal atum jàmm, atum naataange, atum sutura. Jële fi lii fi nekk. Ba mu nekk ba nga xamante ni bu déwénee buñ toogee di ko wax, dañuy wax leneen, mais duñ ci boole turam woo nga xam ne bu ma ko tudd. Mbas woowu rek laa yem ci. Waaye daal li am solo mooy, incha Allah rabbi, soxna ko mën ni nga ko laajee may gàtt ci mooy ñu ngi ñaan mboolem Sénégal. Ñu xam ne Asura bi ren bëgg nañ bokkook ñoom. Su ma waxee bokkook ñoom mooy Ali Imran. Bëgg koo bokk ak waa àdduna yëpp. Waxuma waa Sénégal, waa àdduna yëpp. Jiite si nag waa Sénégal parce que ñoo gën a jege. Wante bëgg koo bokk waa àdduna yëpp ndax la fa war, la fa nar a génne ci thème, incha Allah rabbi. Am na solo, am solo boo xamante ne maa ngi koy junjaat. Ba tey waxuñ thème bi, dañuy wax thème. Mais am solo gi am solo moo tax ñu denc ko. Xëy na Oustaz Mbacke wala yeneen gars yi peut-être ñoom danañ wax thème bi nangam, mais man dama ne nañ ko denc rek ndax thème bu am solo bu li ma ci yëg ni moom. Nañ ko def mu nekk surprise boo xamante ni ku toog sa télé.
Sëñ Alaay, après ngeen déema ko dégg.
Waaw, incha Allah, yow moom garaawul, yow ñoo bokk.
Ok, bye bye.
Léegi am solo gi dana tax léegi dañ koy denc ba mu nekk saasu mboolem ko abonné ci man nag abonnement tey laa bëgg commencé tey. Waaw.
Léegi yow wool góor Yàlla yi, après soxna Seydou ma jox ko maanaam moom.
Mu ngo léegi man ni may wootee mooy di wax ne mboolem koo xamante ni yaa ngi ci àdduna. Wax ne da nga ne yaa ngi safoo Oustaz Alioune Sall. Wala yaa ngi safoo Imam Ahmad Dam. Wala yaa ngi safoo Oustaz Mbacke. Wala boog yaa ngi safoo gaa yu baax yi. Ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi tey. Xaar lii ñëw. Ndax waxuñu la fa bëgg a xew, mais la fa bëgg a xew lañ bëgg bokk ak àdduna yëpp. Te incha Allah rabbi, ku ne xam ne daaw dañ ko am temps bi xaw a gàtt lool. Àdduna bi yëpp ne ma Baye Fall, lan moo tax ngeen defee seen Asura bi temps bu gàtt bi? Man leen ah, daa nekk ne fi ne buñ le bu xam nu ko Wolof di waxee, ku amul ndey nàmp maam rek la. Mais ren moom xëy na danañ ko gën a yokk, mu gën a yaatu tuuti. Ba imaam daam li mu bëgg génne mu génne ko, Oustaz Alioune Sall li mu bëgg génne mu génne ko. Moo tax ma ne kon nañ ñëpp abonné. Kuy dégg sama kàddu gi daal ak foo ne ci àdduna, maa ngi lay ñaan nga abonné ci seen bii di Ali Imran TV. Balaa alxames bii di ñëw, waxuma la bu Asura ba, mais bu ginnaaw suba bi fekk nga dugg tàmbalee xam programme bi, parce que lii avant première bi la. Dana am yeneen yu fi jàllaat ci chaîne bi di wax lu jëm ci programme boobu, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, sëñ Alaaji nee nañ yéen ñi nga xamante ne yéen a koy bàyyi xel, ngeen abonné balaa alxames bu suba bi, incha Allah rek ñu bàyyi xel bu baax a baax. Xanaa jox soxna Seydou, soxna yi nga xamante ne maanaam ñi ngi togg añ, nga ne leen nga soññ leen rek ñu teel a pare, abonné, partager écran bi ci télé yi, ndaxte léegi moom technologie avancé na bu baax a baax.
Avancé na. Jërëjëf soxna Kumba. Moom daal àdduna la ñuy woo na ñëpp abonné, ndax lii moom ku ko tardé tardé ko wóorul.
Wóorul mos.
Dégg ngeen soxna Seydou reetaan yu neex yi.
Ku ko tardé da ngay tardé lu neex. Waaw, day neex. Moo tax na ñëpp abonné, ñuy woo soxna yëpp, di woo àdduna yëpp, na ñëpp abonné, am ko en direct di ko seetaan. Incha Allah ku ko seetaan di nga ci jëlee njariñ, ndax ku ne xam na ne Oustaz Alioune Sall fu mu dajee, Oustaz Mbacke Sylla si wet gi, Oustaz Dame Ndiaye suñu kilifa gu baax googu, ñu ngi koy ñaanal, di ko sant bu baax. Ñooñ fu ñu dajee, macha Allah, diine rek lañ fay dégg, njëriñ rek lañ fay jëlee. Di ñaan Yàlla lañ fay jëlee, Yàlla nañ ko jëriñoo.
Amiin.
Macha Allah.
Ah, kontaan nañ lool. Xam naa ni waxtu bi dafa benn ni mu ngi jéng jëm ci jeex. Xanaa ñu jox sëñ Alaaji mu préciser waat avant ñi nga xam ne sama genre gi la dégg Ali Imran Ashura rek jugee fu sori ñëw fekk maanaam amaana amalewuñ ko ci ab jotaay wala amalewuñ ko ci am mbooloo, te peut-être nit ñëw ba foofu doo ko mën a dëppaat wala doo xam noo koy def yi muy jur yooyu yëpp. Sëñ Alaaji, yow mi nga xam ne yaa ngi ci sécurité bi, ngeen wax ci yooyu rek.
Waa organisation.
Organisation.
Voilà, léegi xam naa jërëjëf ci kàddu yi, mais am solo gi am solo mooy ñun moom dañ ciy jégalu. Dañ ciy jégalu àdduna gépp, jégalu si waa Sénégal, ndax événement bu mel nii ñun ni ñu ko daan dundee, ñun ñu ko daan bokk di dund ak ñoom. Ñu toog 2 at amul ni mu daan amee, metti na. Ñu ngi leen ci masawu bu baax a baax a baax. Di ci tuubaat, di jégalu baax, di leen jégalu. Waaye di leen xamal ne rek heureusement Ali Imran TV mi ngi fi. Ñuy ñaan képp koo xamante ni na nga daan def mooy boo xëyee sangu ba set, solu, ñëw bokk koog ñun, yendoo ñun ba ngoon, wàññeeku dellu sa kër. Ren mënta amee noonu, mais mën naa amee ci beneen fànn, mooy boo xëyee nekk sa kër, Ali Imran jéggal rek déplacement bi. Bëgg laa defal bi tane mooy indi la Asura ba sa kër. Ne la kaay dund koog man. Ginnaaw maaraan woote ngay ñëw. Ren doo ñëw. Maa la ko indi sa kër. Jaar la ko si bi ñuy wax Ali Imran TV, incha Allahu rabbi. Ñuy ñaan mbokk yépp ak di leen jéggalu. Di wax ne day am Ni muy amee mooy ci seen télévision lay amee bu Ali Imran TV. Ñu jàllale ko en direct à partir de 15 heures, incha Allah rabbi. Mooy bu ñu, ni ma ko waxee woon rek, bu ñu reeree ba ci ëllëg sa. Ndax moom booy wax date bi tam mu jaawale jour yi, mais daal bis bu ñu reeree cere bi ci ëllëg sa rek, fu waaye añee ba noppi moom taal ataaya rek, mën ngaa jàpp sa télé yaag sa njaboot, jàkkaarloog sa Alioune Sall, Oustaz Ahmad Dame en direct ci Ali Imran TV. Na nga daan dundee ñoom si Asura ba ci teene Kastoor. Ñoom ñu ñëw ba sa kër yow, fekk la fa, indi la ko fa, di ko dund ak yow. Xam naa loolu it xaw naa neex.
Xaw naa neex.
Lool.
Waaw, léegi nag di wax rek, di jéggal man ba xam naa moom en tant que ku ñu dénk organisation ci Ali Imran, man jéggul laay dëkkee. Li ma jéggaloo mooy bu doon sax damay baas lañu daan baas. Ndax programme boo xam ne da nga ko daan baas teg ci lu toll 3016 te du doy. Ba am ñu taxaw. Ñooñu liñ ci daan yëg, moom nga bëggoon yëg ren, mais mënut a am. Waaye nag li ma wax rek, bi mu mënta am, Oustaz Alioune Sall ak njaboot gi ko wër xalaat nañ ne kon ñoo daan woote ñu ñu wuyu si. Léegi na leen fekk seeni kër. Ñu leen fekkee seeni kër moo nañ ko jaar si benn support. Ñëw ba ci ñoom ne leen mi ngi nii li ngeen daan dund ci bis bi. Xëy na tey du tolloog bés. Mais xëy na dana tolloog 2 waxtu. Ñu bokk ko dund. Incha Allahu rabbi. Di jégaluwaat ñëpp rek comme ni nga ko waxee, di wax ne ñoom ñun jéggal nañ ñëpp. Buñ ne ñëpp daal xëy nekk seen yitte ba 2 heures. Lu waay jàppoon bàyyi ko. Ku mu fekk sa bureau sax jël sa téléphone. Parce que léegi moom ni nga ko waxee, technologie dafa avancé. Waaw, fu waay nekk rek mën nga ko bokk ak ñu, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñu egg see jàmm te weesu ko.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Ahmed.
Amiin, amiin. Jërëjëf sëñ Alaaji, lépp mate na sëkk. Xanaa ñu tourné ci soxna Seynabou. Amaana oustaz moom fu muy dem wala fu muy nekk, maanaam dina fa nekk ak ay nit du bari donte, waaye yaakaar naa dina yóbbu ay masque. Xanaa rek nga sensibiliser ñi nga xamante sama genre gi la, ñu jugee fee peut-être bëgg ñu bokk ci invitation yi, donte moom bariwut. Nañu xam ne Covid bee demee noonu, waaye oustaz ndeysaan ak xolam bu yaatu sa ñun ñëpp lay jàkkaarloo, ñëpp di ko ziar. Problème bi ñuy am ci programme sax, yaakaar naa ñoom sëñ Alaaj ñi dañ koy am. Muy saa yu programme tase pour oustaz génn problème la. Dina fa amaat 2 heures ba 3 heures de temps soog a mën a àgg këram. Kon jëmma jooju xam nga ne oyofam tax na mu ngi noonu. Ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ngeen sensibiliser si ñi nga xam ne amaana dinañ feggoog oustaz ak mesures yeeg masque yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Waaw, loolu ñu ngi ciy soññu ñëpp, góor, jigéen. Parce que mbir moom su ñëwee rek dañ koy jàppee na mu ñëwee. Ñu moytu. Ñu moytu, yor suñuy masque, yor suñuy gel. Mbooloo ma fay teew, donte mën naa bari, mën naa bañ a bari. Ñu jël suñuy distance pour moytu li nga xamante ne mooy mbas mi. Ndax oustaz moom ku ne xam na ne fu mu nekk nit ñi dañ koy bëgg a jege. Bu ko Ashura musaana jeex, ñoom Baye Fall ñi dañ fa daan defaat presque une heure de temps. Duñu mën a génn ci biir terrain bi ndax dar guñ koy dar. Mais daañ def su kéemtalaay kàttan ba jéem a moytu dajaloo boobu ak jegeyantoo bi. Ñi ngi wax képp kuy ñëw na nga takk sa masque. Waaw, yor sa gel.
Jërëjëf soxna Seynabou. Xanaa jox sëñ Alaaji rek mu joxe kàddoom gu mujj. Incha Allah.
Jërëjëf soxna Kumba. Kàddu gu mujj moom xam naa kàddu cant ak ngërëm lay doon rek. Jëmale ko ci suñu kilifa. Ndax moom lañu ubbee woon, moom la ñu dajalaat. Muy Oustaz Alioune Sall. Di ñaan suñu borom yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te guddal fanam, may ko wér. Ba naal yi mu naal mu eggale lépp, yéene bi mu am ci daaw bi mu eggale ko. Léegi nag di defar beneen kàddu cant gu jëm ci samay mbokki Ali Imran. Su ma ko waxee nag, tàmbale ko ci bureau national bi. Nga xam ni tey liggéey bii lépp tey, ginnaaw Yàlla ñoom la, parce que ñoom ñoo ne ci ginnaaw di liggéey liggéey bu am solo. Di daje, di xalaat, di nose nu ñuy fexee rek ba Ali Imran egg fi mu war a yegg. Ñooñu du ma mënuma lim ay tur. Mais rek ma jiital ci xëy na ki Yàlla dogal tey mu jiite bërëb bi tey, muy Soxna Faat Diallo. Mu yóbbaale ñëpp rek, membre bureau yi. Ak it di waxaat Ali Imran dafa yaatoo, surtout ci man, dafa yaatoo ci man fépp. Su ma gërëmee ñooñu, maa ngi gërëmaat ñoo xamante ni ñoo tudd coordination des activités de Ali Imran. Foofu it Yàlla nattu ma nekk ca bopp ba. Muy mboolem cellule Ali Imran yi. Xam naa suñu Mor Dramé waroon na fee teew. Xëy na ngànt tax ñëwut. Mais bokkoon na ci invité yi. Nga xam ne waroon fi toog tey, waxoon ci turu cellule yeeg fi ñu toll ak ci liggéey bi, parce que Asura dañ ci amoon ñoom cër bu am solo. Buñ daan taxawee. Ñoom bu ñu mësaa nekk ci waxtu wi, da ngay yëg ni ñoom kenn toogatul. Seen ñàkk toog leen da moo ko daan waral mooy seen problème yëpp moo daan nañ fexe ba cotisation yi ñu def ci at mi, dajale koppar yooyu, ndax bu ñu mën faa defal ay xéwal yoo xamante ni ñu sant Faal ak Jaañ, bu ñëwee leen ci xéwaloo. Xam naa at yëpp ñu ngi koy dajale, xam naa bu at mi corona di jeex moom, ku ñëw da nga xéwal ba sonn, ndax gars yi ñu denc xaalis boobu. Moo tax ne ñooñu kenn mu leen a fàtte, muy mboolem cellule Ali Imran yi ak fu cellule nekk ci àddina, ñu ne ci diaspora beeg ñu nekk ci biir Sénégal ak ñëpp.
Ñu ngi leen di wax ne di leen masawu ci lii ni mu demee nii, di wax ne kenn fàttewu leen. Liggéey bi ñoom ñoo ko bokk tàmbali ba fi ñu toll nii. Su ma ci waxee benn fondation bi rek mu yóbbaale ñëpp. Groupe WhatsApp yi ñuy wax ak ñëpp ñu ngi ci biir. Di jéggalu baax a baax ci émission bi, temps bi ni mu tënkoo nii. Bëggoon nañ mu gën fee yaatu, ñu gën fee mën a développé. Waaye daal kàddu gu mujj bi doon kàddu rek wootewaat rek. Na àdduna yëpp abonné ci chaîne bi, bokk ak ñun, dund ak ñun Asura bi, incha Allahu rabbi. Ak Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ak Serigne Mbacke Sylla, ñu bokk dund Asura nañ ko daan dundee, wala boobu nu meloon nañ ko daan dundee. Te ñu am yaakaar ne dana neex te dana jaaroon bu neexee Yàlla. Di jéggaluwaat ñëpp ñu bokkal plateau bi, soxna Zeynab ak soxna Kumba, yow mi nga xam te ne yaa doon def émission bi, macha Allah. Ni nga ko womatee ni am na solo. Ak suñu caméraman, di ñaan Yàlla na Yàlla def fi jàmm.
Amiin, amiin.
Def ko ci réew mi, def ko ci réew yi wër yëpp. Barke Seydina Ahmed, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Alaaji wala Baye Fall, kontaan nañ lool ci teewaay bi, di leen ci jaajëfal bu baax. Xanaa jox suñu magu bopp rek mu tënk, incha Allah, ñu soog a ñëwaat ci kàddu yu mujj yi.
Waaw, soxna Kumba, jërëjëf. Ñun ñu ngi tënk suñu kàddu, di sant Yàlla bu baax nag, di sant Yàlla, di santaat Oustaz Alioune Sall, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko kàttan, jàppale ko ci liggéey bu yan bu diis bi nga xamante ne moom la yanu. Yal na ko suñu borom oyofalal. Di sant nag Ali Imran bu njëkk ga, macha Allah, mënumaa lim parce que boo limee ñii di nga fàtte ñii, mais liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Ñu naan ndey ji, ñoom ñooy ndey ji. Taxawee nañ fi taxawaay bu am solo. Léegi nag tas nañ, xëy na ñu bari nekkatuñ fi, mais ci Ali Imran lañ bokk ba tey. Di gërëm gu njëkk ga, di gërëm Ali Imran gu mujj gi tim, seen liggéey rafet na. Ndax fu ñu toll ñi ngi ci di yéeg ak di wàcc, yéeg nañ lépp. Yal na Yàlla barkeel leen. Yal na Yàlla fay leen li ñuy def ci seen ay téere jëf. Di sant di gërëm Taan Aminta Diop, ñoom Salif Sow, macha Allah. Liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Ñu ngi leen koy sante bu wér a wér a wér. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla sàmm, jëlee fi mbas mi. Di wax ndaal na ñëpp ñëw abonné ci Ali Imran TV, bu leen ci dara rëcc. Ñi ngi santaat bu baax Oustaz Alioune Sall, yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf soxna Seynabou, tey moom kontaan nañ lool, bégati nañ, ndaxte dara dàqul dalal say mbokk. Amaana lii duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi, loolu la ñuy faral di wax. Kon nag ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di souhaiter, yaakaar naa sëñ Alaaj nee na ñaanal la leen ci at bu bees bi un bon début d'année, comme ni ko niñ koy defee ci 2000 kii bi ci 31 décembre bi. Ñun julli ci lii la ñu moom. Yàlla suñu borom defal ñu naataange, tawfeex ak taysiir, jubal ñu, taxaw ñu, sàmm ñu, aar ñu, def ci ñu làkk ñu fu yàq àggut ci barke ku tedd ki. Te Yàlla suñu borom sàmm oustaz. Ñi nga xam ne ñu bàyyi xel Ali Imran TV, na ñëpp abonné. Mën nga seetaan te doo abonné, loolu amul benn njariñ. Léegi suñu sañoon ñëpp dañu wuyu si oustaz ci woote bi nga xamante ne 52 milliards yi ba ñu mën koo jot, liggéey bi gën a yaatu, ndaw ñi gën a jub, incha Allah. Amaana su ci jotoon lu baree bari dina dañ ci réew mi, te loolu sant suñu borom lañ koy defee. Kon nag ñu ngi jaajëfal baax baax sëñ Ablaye Ba mi nga xam ne mooy suñu caméra, di jaajëfal waa Al Imran yëpp, sëñ Salif Sow, suñu maam, maam laa koy woowee ndax seen yaay la, muy suñu am yaa Aminata Diop. Di leen jaajëfal baax a baax, di leen ñaanal suñu borom taxaw leen, làkk leen fu ak àggul. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ànd ak association Ali Imran Asura. Ku ko wax sa xel day dem ci Oustaz Alioune Sall, waaye day dem ci taxawaayu Ali Imran. Ci biir Ali Imran TV ngeen ko fas yéene amee. Oustaz Alioune Sall teew, Imaam Ahmad Dame Ndiaye teew, ñu indil leen thème bu méngoo ak jamono ak suñ mbiri diine, firi leen ko, faram fàccee leen ko. Oustaz Alioune, bis boobu daa mel ne jar naa waajal.
Bis boobu jar naa waajal, sëñ Mbàkke. Waajale ko nañ ko daan waajale, rawatina nañ ko waajale daaw. Ren nag Yàlla daa def ñu am suñu yëfi bopp. Parce que ci ne jaarale, incha Allah, bu ñu tam xaritee ba ci ëllëg sa, muy Ashura, ñu defe ko nañ ko daan defee. Buñ ko mënta defee fañ ko daan defee it, defe ko nañ ko defe woon daaw.
Te am luñ ci yokk, incha Allah.
Ñu war a ànd ak mbokk yi ci benn plateau spécial ci biir Ali Imran TV.
Ali Imran TV, benn plateau spécial, Cheikh ko suñu mbokk sa Ahmed Dame Ndiaye, Cheikh ko yow mi nga xam ne bu keroog yaa yor kàddu gi di jox ki ak di jox ki, incha Allah.
Incha Allah, loolu am na solo, Oustaz. Xam naa kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ne mooy partenaires yi ñu war a ñëw ànd ak ñun ci sponsorisé jotaay bu mel noonu, waaye woo it ñi nga xamante ne ñooy abonné yi nekk ci biir chaîne bi, ñu ànd waajal ko te partagé ko, yëgle ko ba mu gën a yaatu.
Wax ji am na solo. Jombul ñi nga xam ne ñooy sponsorisé bind nañuy lettre pour bëgg a dem ci ñoom, ndax ñu jàpp ci liggéey bi, seen bi mën koo tas, ñëpp jot ci. Rawatina ñi nga xam dañoo abonné ci seen bi ba noppi nag di laal notification boobu, sëñ Mbàkke, te di ko partagé. Bëgg nañ daal ñëpp seetaan ko ci bis boobu, incha Allah, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon soppee Oustaz Alioune Sall yi, ñi nga xamante ne seen diine ñor na leen, ñi daan bàyyikoo ci région yi, di bàyyikoo ci biir dëkk bi, di ñëw ca terrain Castor di ànd ak Oustaz Alioune Sall ak association Ali Imran, ren Ali Imran Asura ci biir télévision Ali Imran TV la ko fas yéene amale. Jërëjëf, kon nag dig daje booba, incha Allah.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا.